Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi leen nuyu di ñëwaat ak yéen beneen yoon ci beneen histoire. Benn waay moo ñuy nettali, nee na dafa demoon aji. Ci biir aj ba mu gis fa benn meer boo xam ne daf ko nettali histoire bu def ci moom jeexital bu mag a mag, jeexital bu baax a baax. Nee na meer bi dafa ne ko: man dama teel a ñàkk sama boroom kër, mu bàyyi ma xale bu ndaw. Xale bi màgg doon xale bu baax, xale bu yaru, xale boo xam ne ni mu àgg ci ragal Yàlla doo gis kenn ci ay moroom ku fa yegg. Fonk ma fonk goo xam ni samay soxla lay jaamu subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Ma daan gis ni sama ay doobi dëkkandoo àgguñ ci niveau gi nga xamee ni fan la sama doom àgg ci ragal Yàlla ak ci yar, ba sax yegg ci ma daan yedd seen yaay yi naan leen: yéen yéen a sàggan rek, waaye boo leen defoon ni man, yar seen doom bu baax a baax, dañ sama doom mel ci yar ak ci ragal Yàlla. Malgré que nag ñoom seen ay doom ba nuñu woon, waaye nag dañoo àggul woon ci niveau bi nga xamee ni foofu la sama doom àgg. Loola taxoon ma leen daan yedd. Mujj may damu ci yar gi nga xamee ni def naa ko sama doom, parce que papam ba muy dem di ma ko bàyyee xale bu ndaw la, tollagul ci ñu koy naan defal ak bàyyil, ba sax yegg ci ma naan man li nga xamee ni moom laa mënta comprendre, bu dee man cundum di jigéen maa mën a def ci xale bi yar bu mel nii, mucc ci ay trop ba ñëpp xam ko. Kon lu tee jigéen ñi nga xamee ni ñi ngi ànd ak seen borom kër ñu mën a yar seen doom? Normalement sax ñoom seen doom ñoo waroon gën a mën a yaru sama doom. Mooy da am lu may jékki-jékki seetlu ni sama doom ji nga xamee ni moo baaxoon ba ñëpp xam ko di ko wax, jàdd na yoon, doon na keneen. Bu doon teg dafa bàyyi julli jàkka jëkke sax yem ci mu tane, waaye dafa bàyyi julli complètement, dolli si di ànd ak ay àndandoo yu bon. May jooy loolu noppeegu ma, awma lu may jékki-jékki découvrir ni ma yëg ni dafa am yu muy jëfandikoo yoo xam ni maar deyim si ma am lu ma mett trop. Diiru 3 ans ma nekk ak moom di wax lu nekk, waxee naa ko suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, waaye dara. Képp ku ma xam ku baax, ay tonton moom ñëpp dimbali ko naa leen pour ñu wax ak moom, waaye ñu jéem-jéemu të. Boobaa nag lay soog a comprendre su ma daan wax ak sama ay dëkkandoo, ñu naan ma ñoom def nañ seen kim kàttan, waaye nag mënuñoo def lu ëpp li nga xamee ni moom lañ jot a def seen doom. Te nag la ca doy waar, rusloo ma, mooy sama doom li muy def, ñoom seen doom yu ma daan sikk seen yar, seen fukki xel ak ñaar xalaatu def lii nga xam ni moom la sama doom di def. Ba sax yeggoon na ci yenn saay su ma duggee ci néegam pour génne yooyu nga xamee ni moom lay jëfandikoo te baaxul, ak it yenn photo yoo xam ne day ay photo yu doy waar yu muy def ci armoire am. Su ma duggee pour jël ko, génnee ko, sànni ko, daf may bu max di ma yuuxu naa ma: yow jógal fii, fii defoo fi dara. Xanaa sax su ma xawee yéex mu dóor ma. Ahankay, am na un jour sax jot na maa dóor. Mujj gàcce wër ma côté bu nekk, ma am kersa jalo ñenn samay dëkkandoo yi nga xamee ni doon naa sikk seen yaru doom, parce que léegi sama doom àgg na ci mbon foo xam ni kooku tudduma la accim, ñëpp xam nañ ko, umpul kenn. Ba ma demee ba jaaxle nag, finalement ma xam ne mbir mi li ci am dëgg-dëgg mooy ni Yàlla daf may yar, parce que diir 3 ans ma nekk ak moom di wax ñu ne waxee naa ko, ku nekk dimbalikoo naa ko, waaye dara mënuma am benn pexe. Ba ma demee nag ba xam ni dëgg-dëgg li ci am mooy Yàlla daf ma bëgg a yar, ndax man xool naa xool, amatuma benn pexe, amatuma lenn lu ma nawee sama bopp ci yar goo xam ni doon naa ko yar sama doom. Xalaatutuma benn yoon taxaw ak sama benn dëkkandoo naan ko sa doom nangam, parce que sama doom moo fi yées. Léegi nag deseetuma dara, xam naa ni mbir mi moom doonuma ci woon lu dul lantinoor. Yàllaa ko yërëm, bëggoon ko baaxal, jaare ko ci man, waaye man ma dem damoo loolu, jël jëf jooju askanel ko sama bopp, naw si sama bopp. Moo tax it Yàlla daal dinay toog seetaan ma rocc ci yërmaande gi nga xamee ni moom la jaarale woon ci man mu yegg sama doom. Léegi sama doom daal dinay sànku, doon na koo xam ni la Yàlla xam doy na. Ba ma demee ba gis loolu yépp nag, léegi nangu naa bu baax a baax ni mbir mi doonuma ci dara, lantinoor dong laa boo xam ne dañ doon jaaral ci moom. Ni ma def mooy damaa daal di daw sama si jaada, sukk daal di tuubal Yàlla jëf jooju nga xam ne juum naa ko, muy njuumte lu rëy, te mooy lu Yàlla def ma jël ko askanale ko sama bopp ba pare di ko damoo. Fa ma toogoon si jotaay ba di jégalu Yàlla ak di ñaanal sama doom di jooy, 3 heures du matin amul lu may jékki-jékki gis ko mu dugg ci sama néeg, bët yaa ngi xonk ci, mi ngi xeeñ xur nekk cigarette. Ma ñëw sukk sama kanam, fóon sama jë, na ma: ay yaay, baal ma àq, ni ma nekkee woon yépp maa ngi koy rëccu.
Daal di may accolade, commencé di jooy moom it jooy yu metti. Waa ji doon nettali histoire bi mooy wax, nee na ma laaj mère bi ne ko: "Waa yaay booy, sa doom jooju anamu ak fu mujj?" Ma ne ko: "Xanaa sant Yàlla rek, mi ngi nii ren jii de moo ma indi ba ma aj ci. Waaye nag lépp ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem, man moom doonatuma ci dara. Te it loolu moom tuub naa di ko wax, Yàlla la sopp mu defal ko tawféex boo xam ni daf ko jaare ci man." Kon ndekete Yàlla defal ab jaam xéewal, au lieu mu sant pour Yàlla dolli, waaye mu jël jëf jooju askanal ko ci boppam di ko bàkkoo, doon na loo xam ne lu gaaw la trop pour màbb ay jëfu doomu aadama.